Saiman kaana lahu mislu ajrihi wala yanqusu dalika min ujurihim shay'an. Ku dogal aji woor jox ko ndogu, mu ne bu boobaa lépp luñ ko fay ca koor ga danañ la ko fay, te du wàññi ca seen koor ga dara. Kon yéen da ngeen bari ay weeru koor. Naka noonu itam ñi ngeen di jël di leen yóbbu Màkka, suñ nangoo seen aj rek danañ leen bindal yéen itam aj gu ñu nangu, ngeen am tiyaab bu toll noonu. Kon mu ngi mel ni seen weeru koor mu ngi bari ci teraanga yi ngeen di def, waaye seeni kaalaay Màkka itam mu ngi bari ci yi ngeen di yóbbu Màkka ñuy dem di aji ci compagnie bi. Kon ñu ngi leen di ñaanal dalee ci kaw ba ci suuf, Yàlla yokk leen doole, yokk leen xéewal, yokk leen barke, yokk leen wërsëg ak sutura ak teraanga, ba ngeen doole mën a dimbalee Gambia ak ñi dëkkee Gambia ak ba ci bitim réew mi yëpp rek, seen wërsëg egg fu ne ngeen di leen dimbale. Yéen staff bi, Yàlla sàmm leen, sàmm mboolem ku fay liggéey, barkeel seen kàddu ak seen liggéey. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Viewers, all what you have seen is courtesy of Africell, and we can promise you that in the years to come, you'll see far more amazing stuff, ranging from the Extreme Tour, the rice and sugar distributions, the Mega Ndogu, and loads of other things that we cannot highlight right now. I'm sure Mama Malin will take you through to the rest of it, and we'll continue to do our best to make sure that our subscribers are kept happy, and those who are not Africell subscribers, this is an opportunity for them to come and join the biggest group in the Gambia.
Hello, viewers. Welcome to a very, very special documentary that we've been trying to put together, and it's the first of its kind in the Gambia. Something like this has never, ever happened before, and your biggest and your best GSM operator, Africell, has brought it for you. It's called the Extreme Ndogu, where we constructed the biggest plate ever in the Gambia, filled it up with the most delicious benachin I have ever had, and we shared it with a lot of people. More than 2,000 people were there, and tonight we're going to show you everything that happened from the groundwork until the main event itself, from the time when we were finding the perfect location where to host the Extreme Ndogu, to when we were constructing the biggest plate ever seen in the Gambia, all the way to the shopping bit where the ladies went shopping and bought everything that would be needed, to when they were doing the cooking, and then the event itself, which was the Extreme Ndogu. The management team of Africell, everybody was there, and of course, our managing director, Mr. Badara Mbye, gave us the honor of doing the first servings from the biggest plate of benachin ever in the Gambia. Enjoy this.
Ramadan, ñu dalal weer bu sell bi Ramadan, weeru jàmm ak yokkute, nañu ko màggal ñun ñépp, ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan ak yërmande, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. Weeru jéggale,
weeru jàmm ak yokkute,
ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam.
Ramadan, Ramadan,
La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak Africell.
Ramadan, Ramadan,
La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jéggale,
weeru jàmm ak yokkute,
ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam.
Ramadan, Ramadan,
La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak Africell.
Ramadan, Ramadan,
La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jéggale,
weeru jàmm ak yokkute,
ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam.
Ramadan, Ramadan,
La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak Africell.
Ramadan, Ramadan,
La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jéggale,
weeru jàmm ak yokkute,
ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak Africell. La ilaha illallah, Ramadan Mubarak ak salaam. Weeru jégale,
weeru jàmm ak yokkute.
Ñu ànd ci jaamu Yàlla ba mu jeex. Ramadan moo ñuy boole, Ramadan ak Yàlla ak Yonent, Ramadanu Africell ak salaam. La ilaha